Li fi am lu ñu metti lu la. Ku xam Boy Niang, man du ma tooñ. Yàlla dogal na ñëw naa ànd ak sama convoi, ñu jóge Pikine di ñëw. Ba ñu ñëwee bay waajee si cosaan, ñu gaari suñu oto, def rang, woo suñu ménage père Bourkhane, da ko père mu ne yegg si leen, mun ngeen a dugg. Ñu yegg si. Ba ñu ñëwee, ñu ngi fekk waa kër Tapha Tine yi ñu ngi taxaw yor ay xeer. Pour ñun ñoom dañoo armé wu rek. Ma ne gars yi nañ avancé, avancé leen, ñu dem ci porte bi. Bu ñu tekkee ba porte bi, ngeen sës porte bi, ngeen wàcc, ma wàcc dugg. Ba jegee ba sës porte bi, ci leen tàmbali di sànni ay xeer. Sama ñetti oto yi nekk ci kanam yëpp dañ ko toj. Sama oto moo dugg Range Rover, sama frère bi indi ko, dañ toj lépp. Journaliste yi am nañu nekkoon ci biti, ñoom ñëw nañ ba jël sama oto, ma nekk ci biir oto bi, ñu toj oto bi, saccagé ko yëpp. Waaye comme li may wax rek, boo xoolee waa Leewtoo ñëw ngeen suma kër jël si ma, ma lancé le message ne la dem nañ Joal, ma ñëw fa ak quelques personnes rek, parce que jàpp naa ne signature comme signature rek. Ñu ñëw, waa kër Tapha Tine ñëw xeex ak ñun, dóor ñu, damm suñu yat. Gis nga sax wane nañ ko ay image, dam jël suñu ay arme, jël suñu ay bant yu ñu yoroon, suñu bant mystique ak yëpp, jël ko di ko wane ay ñoom mbay guy gi, di ko wane, di wax ni Boy Niang jël na ay affaire am yëpp. Man Pikine laa dëkk, Pikine laa dëkk. Man booy Pikine laa, du ma ragal. Waaye dafa am loo xam dafa ne ci man, du ma tooñ. Tapha Tine, man ak moom ñooy moyante xaalis, ay jeunes lañu, làmb moo ñu boole. Leneen lu dul làmb boole ñu. Bu ñu bëree ba pare, man moom day dem seeti beneen adversaire bëreeg moom, man ma dem bëreeg keneen. Donc dafa war a rafet. Le fait que nu mu demee ak lu mu toj sama oto yëpp, sama ménage dafa ma woo ne ma bul ñibbi, ñëwal sa contrat bi nga signé, nga ñëw yeggali ko, Nga honoré ko, yeggali ko ba mu jeex.
sa contrat.
Parce que manager bi, man ak moom ñëw sek contrat ak promoteur bi. Ma ne gars yi nañ wàññeeku, même bu ñu toj oto bi, nañ dem gaare ci bunt bi, ñu xajal ñu, ñu ñëw fekk Pape Thiam ci bunt bi. Ma ne ko nañ dugg, ñu dugg. Ma ne gars yi ñëw leen ngeen toog, parce que dafa am loo xamante ni Yàlla xam ne ni barke Cheikh na Cheikh Sadou, ñaawlu naa ko trop. Lu ñu def tey ñaawlu naa ko trop, parce que man Pikine laa dëkk, am na nu may jugee rek leneen la ñuy wax. Parce que xam naa fi ma dëkk. Donc ma ñëw ci signature, ñëw pour faire play kaf agré, ñëw ñu préparé ko, jël seen xeer toj samay oto, saccagé ma, sama boy yu bari ñu xaañ leen ba pare dem seen yoon. Man ak lu mu mën a demee, li ma def moo gën a métti, te damaa dugg ñëw yeggali sama contrat. Loolu maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax, du ma ci avancé, mais maa ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax, di wax ñu ñëpp ay frère lañ, ñoo bokk ndey ak baay. Làmb ji suñu business la, suñu moo suñu gagne-pain la, dañ ci war a jël lu ñu dimbale suñu ay waajur. Donc dafa war a rafet. Tooñ nañ ma trop, ma du ma tooñ kenn nag, waaye tooñ nañ ma. Loolu laa ciy wax. Leneen li mooy maa ngi sant ñu ma àndal ñëpp, ñi nga xamante ni gaañu ñoo ci ñëpp, maa leen masawu. Sama frère maam Cheikh, maa ngi lay masawu ci otom bi ñuy toj, ak gars yi nekk suñu oto yëpp ñu yor ñu toj ko yëpp, maa leen masawu. Man maa jël suma xaalis def ci, parce que suma ay nit lañu, su ma amee bis ñoom ñëpp ñu taxaw, jël seeni oto ak seeni moto indi, ñu toj seeni oto yëpp. Man maa jël suma xaalis def ci. Waaye lu ma ñaawlu la, ñu su ay frère lañu, dañoo war a def mu nice. Man xalaatuma man Boy Niang di ñëw signature di fi indi ay dégâts, wala may ñëw signature di sànni xeer. Kenn mosuma gis may def loolu.
En tant que ambassadeur.
En tant qu'ambassadeur pour la non violence donc.